Nuyu naa ñëpp, fii lay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Til sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax li xew ci réew mi, réewum Sénégal. Aide infirmier ba ak sage-femme ba nga xamante ni ñoom la nu ngoyoon, jàppoon leen ca lakk ga amoon ca Tivaouane, te ne 11 ci ay bébé nee na tuuti ñoo ca ñàkk seen bakkan. Yëgle kaay bi ne placé nañ leen sous mandat de dépôt. Ñoom ñanu teewoon garde à vue, déféré nañ leen niki démb. Démb ña nga xamante ni ñoom ñoo jóg ngir jàppale les patients en danger ca Tivaouane. Yëgle kaay bi ne yëngu nañu yëngal mani lii bu mu amati ci réew mi di askanu sunu gaal, rawatina fii ci Tivaouane. Ñoom nee ñu ni ñuy maltraité ñi nga xamante ni ñoom ñoo di patients yi ba kenn ñemewut a dem ci hôpital ya faju. Yëgle kaayu Thiès Info gi ne loolu lañ bëgg mu dakk ñoom. Moo taxit ñoom génn nañ yëngu-yëngal niki démb. Niki tey ji yëgle kaay bi ne ci la askanu sunu gaal, lions yi, ndaanaan yi, gaynde yi fas yéene laale ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Bénin ci éliminatoire Coupe d'Afrique 2023 ca Côte d'Ivoire. Yëgle kaay bi ne source ani ma ci première journée éliminatoire CAN bi, obligation de victoire sunu gaynde yi nii. Waaw, maa la ko wax, gañe Bénin, def ko ni beñe na paajo ko jàll. Record yéene kaay ni ma Bénin seen défense ba xaw naa dëgër. Ñoom Sadio Mané ak ñamu àndal ni ñun mën nañoo yëngal, sonal, jaxase défense équipe bu man di doon ci àdduna bi, waxantuma la ak Bénin xawma beñe. Aliou Cissé, Record yéene kaay ni ma moom la mu bëgg moo di remporter ñaari match yi nga xamante ni ñoo fi war a am yépp, bii samedi tey, bi ci des talaata bii nu jëm. Mooy dëgg, maa la ko wax, mooy fulla. Stade yéene kaay ni ma coach beneen ne dafa ñëw ci askanu sunu gaal ngir am lu mu jël si. Ah waaw, baax na kon, gaañaa ngi lay xaar moo ndax léser dina am. Waay waay, benn defuñu woon dara nag, benn masuñoo léser. Ma ni animé leen rek, yëngal leen ci kaw, gaynde yi yëngal ci suuf ba mu neex, ci ay way yu neex te am solo. Li ci am ba des mooy bu 19 heures jotee lépp dina leer, ndax Sadio Mané ak ñamu àndal nee ñu duñu bàyyi dara, duñu maye dara, lu ñu am jël, te lu leen may ñu ne ko fuuf. Stade yéene kaay jox Sadio Mané micro, mu ni ko dinaa def li nga xam ni moom la supporter yi bëgg, muy jóge ca Liverpool. Les Échos yéene kaay ni ma Sadio Mané kay nee na day quitter Liverpool, ndax 60 à 70% des Sénégalais li ñu bëgg mooy Sadio génn ca Liverpool. Moom Sadio Mané ne yëg na ko, xam na ko, kon nag dina def li askan wi bëgg. Sadio Mané ne ba ma dem Sadio ba nëga ni li ma gën a respecté moo di bëgg-bëgg askanu sunu gaal. Ay sunu ballon d'or yëngalal, amul kenn kuy tee ñu yëngu-yëngal ku dul Yàlla. Ëpp law ña ko yëkkati yooyu la kàddu. Vox Populi ni ma moo di Ousmane Sonko ak ñamu àndal. Du njëkk na ñoo jàpp sunu mars ngeen wax ba ne ba, waaye mars mercredi bii di ñëw kenn mën de tee ñu def ko. Source a yéene kay ni ma waa Yewwi Askan Wi kay la ñu fësal, xamle ko moo di bu ñu leen joxee autorisation, bu ñu leen joxul autorisation, lu ci am ba des moo di mercredi le 8 juin ñoom dinañ wàcc ci tëli bi, yëngu-yëngal ak lu mën a xew. Enquête yéene kaay ni ma Yewwi ak Wàllu kay am na lu ñoo waajal ñoom ñaar. Sud Quotidien yéene kaay ni ma Yewwi Askan Wi ak Wàllu kay fi mu toll ni tembe ñi ngi ci seeni palang di lal ay ndëgg sërëx laa wax, yooyu mën a daaneel nguur gi, ni ko gësëmal, ni ko gëpp ci suuf. Bés bi Le Jour yëgle kaay ni ma moom kay liste yi waaw national bu Yewwi Askan Wi ak bu Benno Bokk Yaakaar saa ji lépp la ñu rejeté. Revue de presse du jour ko xamle. 24 heures yëgle kaay ni ma Ousmane Sonko ne Yewwi Askan Wi mës sa ñaan njekk, mës sa wut ndimbal ci wetu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di sept sages yi. Di ca fal ca L'info yéene kaay ni ma sages yi laa la wax amuñu benn choix, benn choix bu dul delloosi liste proportionnelle titulaire national bu Yewwi Askan Wi. Ma ni dogal boobu rek lañ war a jël. Li am ba des daal, Yewwi Askan Wi ne ñoom duñu dellu ginnaaw ci li nga xamante ne moo di seen combat bi lee, dinañ ci dem ba jeex, luñ ci am jël. Mouvement religieux pour l'émergence ca Thiès kaay ne ñun li ñu bëgg ngeen jël moo di jàmm ak salaam ci réew mi, élection législative yi lépp am ci jàmm. Doon dox tànki jàmm, yëgle kaay bi ne moo yóbbu woon njiitum réew mi, président de la République, ca Poutine, demoon na seeti ko. Dakar Times yëgle kaay ni ma moom kay mission accomplie pour Macky Sall, ndax Poutine ci jëmi boppam proposé na laa la wax ay solution pour ñu tàmbaliwaat li nga xam ne moo di échange commerciaux yi. Macky Sall kay ba mu demee ca Poutine, la mu ko doon fësa ak di ko xamal moo di di ko ñaan mu libéré stock céréales yi. L'info yéene kaay ko xamle. Les Échos yéene kaay ni ma Macky kay ba mu demee ca Poutine, Afrique gi yëpp la fa nekkal. Nee na ko suñu dëkk yi, même bu ñu soree coow leeg xeex beeg raj-raj ji, conséquences yi ak crise bi laal na leen, victime la ñu. Macky Sall ni Poutine: waay waay, ñun amatuñu accès ci blé bi, mënatuñ koo laal, engrais bi mënatuñ koo fóon ñeex, te kat ñun suñu dëkk ba ñu nekk wàllum mbay dafa am doole lool. Li ñu bëgg nag moo di li concerné volet alimentaire bi yëpp mu bañ a am ay sanction. Maa la ko wax ci Sall ngaari jàmbaar ji. Foog su populi yëgle kaay ni ma moom kay Macky Sall def na li mu war a def, jaar na fi mu war a jaar yëpp ba convaincre Poutine. Yëgle kaay bi ni ma Poutine kontaan ci moom, waaw, bég ci gis gi nga xamante ni moom la gis njiitum réew mi di njiitum réew mu askanu sunu gaal Macky Sall, ba pare nag nangul ko lépp lum ko ñaan. Libération yëgle kaay ni ma Macky Sall kay sauvé na waa Afrique, ndax mooy seen avocat, demoon na ca Poutine layal leen. Enquête yëgle kaay ni ma Macky kay bàyyiwul dara, moom njiitum réew mi Sall ngaari ni ko amatuñu accès ci céréale bi jóge Russie, rawatina engrais bi. Waay waay, jàpp leen ci rek secteur alimentaire yi, ngeen bañ leen a boole ci sanction yi. Si du Quotidien yëgle kaay ni ma yéen ñi doon tiit ak a jàq ci wàllum crise alimentaire bi, Macky Sall njiitum réew mi Sall ngaari fierté Afrique gi le rassuré na lépp bi mu dajeek Poutine. Est-ce que kon nag jant daal ram-ram so say latir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf yéen mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi nga xam ne yéen a ngi may teewlu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Baax a baax, di kontaan ci yéen bu baax a baax a baax di wax ni suñu gaynde yi, waaw, tey moom suñu gaynde yi, café gi xam naa ne kaas bu njëkk bi dañ leen koy jox rek. Jërë ngeen jëf. Bayero Gueye, café gi neex na njool tey moom café 4 juin gi neex na lool ci Mbuur. Ah waaye Mbuur a ngi yëngu waay. Waaye njool, bëgg naa ci yow waay. Ay jëm ngi noonu. Assane Baye Fall, maa ngi lay bëggee di la jox sa wàccuwaay, di kontaan ci képp koo xam ne rek yaa ngi di teewlu gaynde yi, les lions de la Teranga. Waaw, woneeti leen seen bopp, defati leen la ngeen daan def. Waaw, stade Abdoulaye Wade, yéen a ko moom, yéen a ko moom. Ak ku mën a doon, ku fi man di ñëw, ku man di doon laa la wax, bu ngeen dëggalee seen bopp gañ ko. Public bi yéen la ñuy faral. Tas baara mu naay. Est-ce que léger dina am? Léger, est-ce que ay léger rek yooyu dina am? Ah, ñu ñii du ñuy naar nag, ñii du ñuy naar, ñii moom légeruñu leen benn, légeruñu leen. Football leen ak ñoom ci pays de la Teranga. Waaw, maa la ko wax. Nuyu naa ñëpp nag. Waaw, mais match bi moom na ko gaynde yi dóor lu bari. Gis nga équipe boo ko mënee da nga koy wulli lu bare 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 bare. Suñ joueurs yu bees yi nag jot na nag tey ngeen wane seen bopp, ma xam yéen it fu ngeen mane. Sama gaañ yi, yéen bëgg naa xam fu ngeen mane, te tey ji laa ko bëgg a xam. Waaw, ñoom Lamine ak gaa yooyu, Ilimaan ak gaa yooyu, ma naan Lamine, ñoom Ilimaan ak gaa yooyu. Waaw, ñun nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax Aboubacar Dabo, jox ko wàcc waayam. Le professeur mi ngi def liggéey bu am solo ci groupe WhatsApp Fall Damel bi. Aboubacar, kontaan naa ci yow. Pape Diop borom Mali Bamako, waa Mali, waa Bamako. Waaw, ñooñu man Fall Damel maa leen bëggal sama bopp. Yéen ni ngeen ma bëggee di ma teewlu saa su ne, man noonu laa leen bëggee. Waaye xanaa kontaan ngeen. Mor Seck, bëgg naa la bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa Abidjan yi dama leen di nuyu, waa Abidjan yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di biggi Seynabou. Waaw, Seynabou maa ngi koy nuyu. Waaw, li ma wax kàddu yi rafet na, macha Allah. Ci sama Fall Damel, lu la leerul rek ñëwal si moom. Ndeysaan, merci beaucoup, kontaan naa ci yow. Omar Diallo itam maa ngi koy nuyu Astu Ndiaye. Waaw, Astu Ndiaye, noo def? Ah, El Hadj Sakho, yow sama nit nga. Papa Thiaw ak Aïcha Ndoom, ah, Mor Sarr Ndiaye, gaa yëpp waa Gosaas yi. Ah waaw, waa Gosaas, Xaadim lum lu mis ma nga fa, Babacar Thioune nga fa, ah Baye Thioune. Waaw, le président du conseil départemental Moussa Kouaté nga fa, le maire Adama Diallo ma nga fa moom it. Kon kay nag Gosaas nag, jërë ngeen jëf, maa ngi leen di biggi naa jeunesse bi. Gis naa ni ngeen def tali bi. Ah, da ni mu def tali bi ëpp na, jégg na dayoo. Waxuma la tali bi, mais mbeddi Gosaas yi danooy setal di setal ba bay setal ëkk yi. Xam ngeen ak ëkk. Non, macha Allah, kontaan nañ ci yow. Peinture yeeg yëpp gis nañ ko. Aca di biggee waa Pirum Ndëri bu baax a baax, nuyu également waa Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, Ziguinchor, Kaolack, Ndar. Ah, nuyu naa waa Vélingara, nuyu naa waa Kaffrine, bigg naa waa Dakar nag, biir Ndakaaru Njaay Jal Jóob, amul dëkk bu ma bàyyi. Waaw, la ko dale ca Njobaxtan la. Waaw, yaa ngi dégg waa Gore sax dama leen di béggee di xanaa xamoo ni waa Gore ba Tëngéej, nuyu naa ñëpp, bàyyiwuma kenn, béggee ñëpp, jox leen seen wàccuwaay, jox leen dig daje nag. Waaw, ba altine ak jàmm mbaa talaata incha Allah ci li nga xamante ne moom mooy seen revue de presse ak Fall Damel. Bégg naa ci yéen de, doole jën ndox la, waaye sama doole yéen ñi may teewlu la. Saa su nekk yéen a ngi may teewlu, di partager, vraiment di commenter, di def li nga xamante ne moom mooy jaadu. Ayca mbokk yi, groupe WhatsApp bu Fall Damel ak café gi, muy café gi am après revue de presse bi, ku ci bëgg a bokk da ngay def 78 296 29 67. Boo ko defee rek daal di dugg. Kon nag jàmm ak salaam mbokk, yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal, def ko ci képp ku ñuy teewlu. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët la ci buur seen nag ñi ko xamul. Waaw, bàyyi Serigne Saliou Mbacke, jërëjëf.